Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil waahib.
Seydi El Hadji Malick ne alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil waahib ni'am.
Serigne Cheikh ne nahnu awlaadu Tijaani min ubuwatil maani.
Nahnu awlaadu Tijaani Cheikh min ubuwatil maani.
Serigne Cheikh ne wala منه نصيب فوق غايات الأماني.
نحن أولاد التجاني أبوات المعاني.
من Kuy taalibe Cheikh جمع الخيرات فينا احتفاظا بالمباني.
نحن أولاد التجاني أبوات المعاني.
من سيدنا شيخ هدانا فأجبنا وهو مقباس الزمان.
نحن أولاد التجاني أبوات المعاني.
من بل هدانا فاهتدينا ولو في الفتح زاني.
نحن أولاد التجاني أبوات المعاني.
من Serigne Cheikh dem na kullu man laaqa yadri Cheikh annahu ru'u tadani.
نحن أولاد التجاني أبوات المعاني.
من Serigne Abdou dem na kullu man laaqa yadri Cheikh annahu ru'u tadani.
Sëriñ bi nag.
Nee na di wax sëñ ba Habib ni ko.
Marhaban.
Nee na marhaban.
Ahlan wa sahlan.
Ahlan wa sahlan.
Ci biir marhaban ahlan wa sahlan.
Nee na ci biir marhaban ahlan wa sahlan jooju.
Dañu ci rabaske waale sant borom bi subhanahu wa taala.
Nee na dañ ciy rabaske waale sant suñ borom subhanahu wa taala.
Moom mi ñu mayaat ñu dajawaat ci ëtt bi, ci jataay bi.
Moom bi nu mayaat ñu dajawaat ci ëtt bi, ci jataay bii tey.
Mu wóor nañu tànki démb ya.
Mu wóor na ni kat tànki démb ya.
Ak tànki bërki démb ya.
Ak tànki bërki démb ya.
Wóor nañu ni beesaat na.
Wóor nañu ni beesaat na tey jii.
Seydi Hadji Malick fanaan na fii du.
Nee na Seydil Hadji Malick Sy fanaan ni fii bu dul benn du ñaar.
Sëriñ Babacar fanaan na fii du benn du ñaar.
Nee na sëñ Babacar Sy fanaan na fi bu dul benn du ñaare.
Hadji Mansour fanaan na fii du benn du ñaar.
Alxaaji Mansour Sy fanaan na fi bu dul benn du ñaar.
Maam Abdou Dabakh noonu.
Alxaaji Abdul Aziz Sy fanaan na fi bu dul benn du ñaare.
Maam Habib Sy noonu.
Nee na góor gi Habib fanaan na fi bu dul benn du ñaare.
Sunu baay yi ñu bokkoon.
Nee na sunu baay yi ñu bokkoon tam.
Sëñ Cheikh ak sëñ Mansour.
Nee na sëñ Cheikh ak sëñ Mansour.
Seen mag sëñ Moustapha.
Seen mag sëriñ Moustapha Sy.
Tëdd na ak Baye Mbaye fii ci kër gi ba tey.
Nee na tëdd na ak Baye Mbaye ba fii ci kër gi ba tey.
Seeni jigéen nag waxi nopp.
Nee na seeni jigéen nag waxi noppi.
Kon ñu ngi sant Yàlla ndax tànki démb ya ak bërki démb moo dikkaat tey.
Nee na daal ñu ngi dolliwaat di sant Yàlla ndax tànki démb ya ak yu bërki démb ya moo dikkaat tey.
Ñuy rafet njort ni.
Nee na nag ñu ngi rafet njort ni.
Barki démb ya ak bërki démb.
Nee na maanaam barkeb démb ba ak bu bërki démb ba.
Dana sotti ko waat tey nag.
Dana sotti ko waat tey jii.
Rafet njort ni wëllëre wi beesaat.
Nee na ñu rafet njort tam ñi kóllëre wi beesaat na.
Di dëggal nag waxu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Nee na di dëggal tam waxu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Te mooy ñawoon.
Ca mooy ñawoon.
Fa woon.
Fa woon.
Ak la woon.
Ak la woon.
Ñawoon nag.
Nee na ñawoon nag.
Mooy Seydi Hadji Malick ak mag ña.
Mooy Seydil Hadji Malick Sy ak mag ñamu àndaloon.
Fa woon nag.
Fa woon nag.
Mooy Tiwaawan gi ñu seqoon.
Mooy Tiwaawan gañu séqoon tam.
Mu doon toolu Yàlla.
Mu doon toolub Yàlla.
La woon nag.
Nee na la woon nag.
Mooy diine ji ak sharia.
Mooy diine bi ak sariya ak tarixa bi.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Nee na nag ñu ngi dellu di santaat Yàlla bu baax.
Di aminu nag sa taxawaay, di aminu sa ñaan.
Nee na di aminu ci sa taxawaay ak say ñaan.
Baye Abdoul Aziz.
Nee na Baye Abdoul Aziz.
Mbégte mënu ko wax.
Nee na mbégteem mënu ko wax lépp.
Mbégte njaboot gi mënuñu ko wax.
Mbégte njaboot gi tam mënuñu ko wax lépp.
Waa xanaa bay Yàlla mi dogaloon démb dogal tey.
Xanaa kay ñu bàyyi ak Yàlla mi dogaloon démb dogalaat tey jii.
Moom li war ci jataay bii.
Moom li war ci jataay bii.
Mu di ko dolli ca la mu warlu woon ak mag ña.
Nee na bu ko defee suñu borom di ko dolli ci la mu warlu woon ak mag ña.
Ñu rafet njort ni Yàlla danañu ci sédd.
Nee na nag ñu rafet njort nag ni Yàlla kat dina nu ci sédd.
Ñaanu Sëriñ Alioune Ba nag.
Nee na ñaanuk maam Serigne Aline.
Te mooy Yàlla bu ñu kenn jëkk a sédd.
Nee na maam Serigne daana wax ni Yàlla bu nu kenn jëkk a séddu.
Yàlla bu ñu kenn ëppale.
Yàlla buñ ci kenn ëppale.
Borom xam-xam yi nag.
Nee na borom xam-xam yi nag.
Dañuy abbante ay abiyaat.
Ñoom dañuy abbante ay abiyaat.
Ni ñuy abbante ay gopp.
Nee na Ni ñuy abbante ay kuddu ak i gopp ak i paaka.
ay kudd ak i paak. Baye Abdoul Aziz.
Nee na Baye Abdoul Aziz.
Mi nga xam ne sëriñ bi ni ko.
Mi ngi xamal sëriñ bi ni ko.
La waykat boo xool.
La woykat ba waxoon.
Ta yaa.
Ta yaa.
Kullu ardin.
Kullu ardin.
Tanziluna biha.
Tanziloona biha.
Ka annakum.
Ka annakum.
Fi buqaa'il ardi.
Fi buqaa'il ardi.
Amtaaru.
Amtaaru.
Waykat ba.
Nee na woykat ba.
Dafa wax soppeem ni ko.
Dafa wax soppeem ba ni ko.
Suuf soo wàcc rek.
Suuf soo wàcc rek.
Day dund.
Suuf soosa day dund.
Waaw, suuf soo wàcc rek day dund.
Suuf soo wàcc rek suuf soosa day dund.
Ni taw.
Nit taw.
Di dundale.
Di dundalee gàncax. Daali ahmaaru.
Mu ni sa leer gi.
Mu ni sa leer gi.
Bokk si Hadji Malick.
Ku bokk ci Seydil Hadji Malick Sy.
Boo jëmee barab.
Boo jëmee ci bërëb.
Nee na day mel ne weer woowu.
Day mel ne weer woowu.
Fekk lëndëm gu ñuul kuk.
Fekk kat lëndëm gi lëndëm na lëndëm gu ñuul kuk.
Mu ne ko tey nag ak leer.
Nee na mu ni ko tay akuk leer.
Mbégte daal.
Nee na mbégte daal.
Noonu lañ ko mën a misaale.
Noonu daal lan mën a misaale sunu mbégte.
Di sant Yàlla nag.
Nee na di dolli di santaat Yàlla bu baax.
Ndax ku am sëriñ bu baax.
Ndax kat ku am sëriñ bu baax.
Yàlla la ko tànn.
Yàlla moo la ko tànnal.
Yàlla moo nu tànnal Seydi Alioune Ba.
Ca nag Yàlla moo nu tànnal Seydi Alioune Ba.
Fekk mu tànnal ko Seydi Hadji Malick.
Fekk nag mu tànnaloon ko Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu.
Kon li nu bëgg a wax yëpp.
Kon daal sëñ Babacar mu ne liñ bëgg a wax lépp.
Dafa fi dul xaj.
Dafi dul xaj.
Xam naa day mel ne ku xiif.
Nee na day mel ne kay ku xiif rek.
Cof benn rek.
Cof benn cof rek.
Ñu këf ndab la.
Ñu këf ndab la.
Nga des di taqimti.
Nga des nag di tàqamtiku.
Rawatina nag.
Rawatina nag.
Ndab loo xam ne.
Ndab loo xam ni.
De su ca suur.
Dee su ca suur.
Rawatina leer goo xam ne.
Rawatina tam leer goo xam ni.
Dee su ca dolli.
Dee su ca doyal.
Doyal.
Dee su ca doyal.
Rawatina nag leer goo xam ne.
Rawatina leer goo xam ni.
Ndox moo xam ni.
Ndox moo xam ni.
Dee su ca man.
Kenn du ca mandi.
Sëñ Alioune.
Nee na maam Serigne Alioune.
Gàcce ngalaama.
Gàcce ngalaama maam Serigne.
Lu mu mas a defal sëriñam rek.
Nee na lépp lu maam Serigne masa defal sëriñam.
Sëriñam fay na ko.
Sëriñam fay na ko ba mat sëkk.
Ba tey jii mi ngi fay.
Ba tey jii mi ngi ko koy fay.
Boo duggee ci jumaa ji.
Nee na boo duggee ci biir jumaa ji.
Liggéey ngi fi boo xam Gouvernement bi la jóge.
Liggéey ngi fi boo xam ni. Ci gouvernement bi la jóge.
Du tànki Baye Abdou.
Nee na du tànki Baye Abdou de.
Ay jéego.
Du ay jéegoom.
Du sunu tànk.
Du sunuy tànk.
Du sunuy Xëy xëy rek.
Du sunuy jéego. Xëy xëy rek.
Mu ni xëpp ni cëpp rek.
Nee na affaire bi ni xëy xay ni cëpp rek suñ kaw.
Jumaa ji ngeen gis loolu ko fi indi.
Nee na jumaa ji ngeen gis tam looloo ko fi indi woon.
Lu fi mas a ñëw rek.
Lu fi mas a ñëw rek.
Looloo ko fi indi.
Looloo ko fi indi.
Jumaa ju jëkk ja.
Nee na jumaa ju jëkk ja.
Mag yi dañu ni ko.
Mag ñi dañ ko waxoon ni ko.
Da ngay bind lettre.
Da ngay bind ab leetar.
Bind ay ndaw.
Bind ay ndaw.
Yabal leen.
Yabal leen.
Ñu wër réew mi.
Ñu wër réew mi.
Mu ne ah.
Ah, maam Serigne leen ah.
Ndax dana ko mat?
Ndax loolu dana ko mat?
Ñu ni ko waaw waaw.
Ñu ni ko waaw waaw, mu ni mun ca ñàkk.
Mu ne ah, ki may jëflanteel de.
Ah, mun leen man de ki may jëflanteel.
Si Hadji Malick.
Muy Seydil Hadji Malick Sy.
Xam naa mooy kan de.
Xam naa mooy kan.
Xam naa lu ma yëkkati.
Xam naa daal man lu ma yëkkati.
Dana ma ca fekk moom.
Man Aline dana ma ca fekk.
Ñu naan ak góor gi daal moom day caaxaan.
Ñu ni góor gi day caaxaan rek.
Mook jumaa ji.
Mook jumaa ji.
Ba jumaa ji àgg.
Ba jumaa ja egg.
Boo ko gisee.
Boo ko gisee.
Jumaa ju jëkk ji boo ko masaan
Jumaa ji jëkk ji fi nekkoon soo ko masaan a gis day mel ne bu Seydil Hadji Malick Sy bu cosaan ba ca Tiwaawan.
da nga day mel ne bu Seydi Hadji Malick cosaan bala moom la duppi.
Nee na moom dong la góor gi dupp yoon.
Bi muy àgg dafa fekk zawiya Seydi Hadji Malick bi ci Ndar àgg,
Bi muy egg dafa fekk sawiye Seydil Hadji Malick ba ca Ndar egg, ñu beesalaat ko ba mu àgg.
ñu beesalal ko ba mu àgg. Signal ñu dem fa jënd palanteer ya, jënd bunt ya, jënd sijaada ya, lépp mu jënd ko.
Maam Serigne dem fa jënd palanteer ya, jënd bunt ya, jënd sijaada ya, lépp maam Serigne jënd ko.
Palanteer ya moom la def fii, bunt ya mu def ko fii, lal fi sijaada ya, ni dama koy barkeeloo ci sama sëriñ.
Palanteer ya moom la def fii, bunt ya mu def ko fii, lal fi sijaada ya, ni da koy barkeeloo ci sama sëriñ.
Bind benn xasida nag, sant Yàlla nag, ni leen wala xat alimtum anna cheikhiya kaamilun wa mulaizun fiina bi sirri kamali.
Daal di bindaat nag beneen xasida sant Yàlla ni leen wala xadd alimtum anna cheikhiya kaamilun wa mulaisun fii naa bi sirri kamali.
Mu ne nag, mu leen nag yey naa leen nag,
Mu ni daal gaa yi yey naa leen nag, xam ngeen ni
xam ngeen ni ki ma leen waxoon ni lu mu dugg song mu daan le ma,
man kat ki ma leen ni woon lu ma song ànd ak moom mu daan le ma,
kooku Seydi Hadji Malick la te ku mag daal doon di wax.
kooku daal Seydil Hadji Malick Sy la ca ku mag laa leen doon wax.
Xam ngeen ni liggéey bi gendiku na ma ci sekkerem gu mag ga.
Mu ni ko xam ngeen ni liggéey bi gendiku na ma ci sa këram bu mag ba.
Mu ne wa kam sanayna wala kam sanayna rukbatayni tawarrukan ijra xalifati nartawi bi zulalihi.
Nee na mu ni wa kam zanay wala kam zanay naa rukk ba tey ni te waru kan ijra xalifati nartawi bi zulalihi.
Waxuma mu ni waxuma Seydi Hadji Malick, waaye doomam xalifaam bii Sëñ ak Sëñ Babacar.
Nee na waxuma sax Seydil Hadji Malick, waaye daal doomam bii di xalifaam Sëñ Babacar,
Xam nga ñaata yoon laa sukk sama bëti oom yi
xaw ma ñaata yoon laa sukk sama bëti oom yi ci saalam boobee.
ci saalam boobu, mu wóor ma ni la ca woon ca baay ba moo nekk ci moom, te luñ ma ca sédd dañ ma si séddaat.
Mu wóor ma ni nag la woon ca baayam moo nekkaat ca moom. Ca nag luñ ma ca sédd danañ ma ca séddaat.
Kon sëriñ bi dañ lay bañ a guddi tardeel, xam nañu ni nga chargé.
Kon sëñ bi dañ lay Babacar nee na dañ lay bañ a tardeel, xam na ni nga sarsee.
Kon loolu la Baye Abdou waxoon nañ ko wax.
Kon loolu la Baye Abdou waxoon nan ko wax.
Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Nga ko
Waaye yow de ñëw nga jekkal ko si, moo tax sa ñëw bii rëy ci ñun lool.
moo tax sa ñëw bi rëy lool ci ndax xamuñu sax lan lañu war a def.
Nee na yow xamunu sax nag lan lan war a def ak yow.
Di ñaan Yàlla rek mu fayal ñu
Xanaa kay ñu ñaan suñu borom rek, yal na nu Yàlla fayal la li nu yéene ci yow ak lu ko ëpp lépp, yal na la ko Yàlla defal.
li ñu yéene ak lu ko ëpp yëpp, Yàlla defal la ko. Ñu ngi gërëm bu baax,
Nee na ñu ngi lay gërëm bu baax.
di kontaan lool ci gise bi.
Nee na di kontaan lool ci gise bii ñu gise ak yow tey tam.
Daaw bi nga fi ñëwee,
Daaw bi nga fi ñëwee dëgg-dëgg biñ ci amoon
dégg-dégg biñ ci am rëyoon na ci ñun lool, ñu kontaan te lool.
réer na ci ñun lool, ñu kontaan ca lool.
Moo tax ñu façon yéene lu mu xat-xat boo fi ñëwatee nga fekk ñu ci, incha Allah.
Moo tax ñu façon yéene tey lu mu xat-xat soo fi ñëwatee danga nu ci fekk incha allah.
Ah, Yàlla def lii nag.
Nee na Yàlla nag daal di def lii.
Waa Bandeñ ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, am kontaante
Waa Bandeñ ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di am contentement ci yéen ci li nga xam ni
ci li nga xam ni nemmeeku ngeen ko Seydi Alioune
ñoom ñu ngi koy nemmeeku maam Serigne Aline
ba di ko tuddee seen bis bu mag bi.
ba tey jii seen bis bu rëy bii ngeen tudde ko maam Serigne Aline.
Te loolu nekk lu rëy ci ñun,
Loolu nekkaat lu rëy ci njabootu maam Serigne Aline, ñu kontaan ci bu baax.
kontaan ci bu baax a baax. Maa ni sama yéene sax
Nee na Baye Abdou dey mu ni moom xam na yéeneem sax.
yéex naa ko yëg, mais bi ma ko yëgee sama yéene yëpp moo doon bis bi fekk ma fi, ma ànd ak njaboot gi yëpp
Nee na yéex na ko yëg de, waaye bi mu ko yëgee moo doon bis bi fekk ko fi, mu ànd ak njabootam gi yépp ñu ñëw teewe si ko.
ñu dikk teewe ko. Waaye xam naa ni léegi la agsi sax, la agsi nii jógee Dakar, waaye njaboot gi yëpp incha Allah
Waaye nee na xam na ni léegi la Baye Abdou egsi nii jóge Dakar, waaye incha allahu njaboot gi yépp dinañu àndandoo ak yéen gunge leen.
danañu ànd ak yéen gunge leen, ndax bis boobu bis bu rëy la ci ñun.
Ndax kat bis boobu ñu tuddee maam Serigne Aline bis bu rëy la ci ñun.
Sëñ bi kon ñu ngi lay gërëm bu baax ci li
Kon Baye Abdou mu ni sëñ bi ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu ngi lay nuyu itam,
di la nuyu, di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la wér.
di la ñaanal yal na Yàlla may la wér.
Mission bi ngay dox
Nee na mission bi ngay dox yal na ko Yàlla eggale fa nga ko bëgg a eggale.
Yàlla na ko Yàlla àggale fi nga ko bëgg àggale. Yàlla may la
Te it Yàlla may la
barke ci lépp loo xam ne yaa ngi koy wax ak di ko def.
barke ci loo xam ni lépp loo xam yaa ngi koy dox wala nga koy wax.
Ñu ngi suivre lépp
Nee na tam moom mi ngi suivre lépp nag ci rajo yi ak télévision yeeg ak yeneen ak yeneen.
ci rajo yeeg télévision yeeg ak yeneen, nga di ko dox ci njaboot gi, di ko dox ci diine ji, dara umpuñu.
Nga di ko dox ci njaboot gi, di ko dox ci diine ji, dara umpunu ci.
Kon loolu lépp ñu ngi ñaan Yàlla,
Kon loolu Baye Abdou mel ne mi ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal la ci barke, amin.
Yàlla def ci barke. Ñaan Yàlla nga ñaanal ñu,
Nee na bu boobaa tam nga ñaanal nu,
ndax yaakaar nañ sa ñaan.
ndax kat yaakaar nañu sag ñaan.
Sa jotaay bii jotaay Seydi Hadji Malick la ci ñun.
Sa jataay bii jataayu Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu la.
Nag ne ko Seydi Alioune yaakaare woon.
Nee na naka maam Serigne Aline yaakaare woon.
Yaakaar boobu ci yow.
Nee na yaakaar boobu gis nañ ko ci yow.
Kon nag duñ la gën a téye nga gën a
Kon daal duñ la fi gën a téye nga di fi gën a yàgg.
Gën a am coono.
Di gën a am coono.
Xam nañu mission bi diis na.
Ndax xam na ni mission bi nga tegoo diis na.
Jàppale.
Yal na la Yàlla jàppale.
Di nuyu mbokki Bandañ yëpp.
Baye Abdou mi ngi nuyu bokki Bandañ yëpp.
Di leen sant, di leen gërëm.
Nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm.
Di ñaan Yàlla li ngeen jublu.
Di ñaan li ngeen jublu.
Yal na ko Yàlla yëwanal.
Yàlla na ko Yàlla yéwénal, amin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa ñu bañ a guddal rek, ndax daanaka waxtu wi taxaw na te tabaarakallah yegsi bi nu yegsi rek nuyoo Seyd Abdoul Aziz Ba nekk xalifa ci sunu maam góor gi Alioune Ba, fekk ko fi moog njabootu góor gi. Xanaa ñëw xar kanam yi jàlloo rek tabaarakallah buñ ci tegoon fàttee jóg itam mu mel ni yéene bi taxoon nu yegsi rek Yàlla matal na ko. Xanaa doomu daara yi rek am diggante bàyyente xel. Ndax li ma wax ni itam Cheikh xaw na ko junj sax que yiwu xam-xam, yiwu jikko, yiwu leer, loolu rek la doomu daara yi mën di leblente, wante du laneen te jaawale baaxul. Ndax fële ca Makka, Makkatul Mukarram, ca Madina sax laay wax, bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, dafa am ñu am xalaat wax ni est-ce que doonul woon jaadu képp ku bokk ci njabootu ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuutal la kaala bu wert nga di ko teg ci sa bopp, ndax ku la gis xam ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga bokk. Am ku nu leen bu ngeen ko defee daanu jël bu rëy, ndax yonent bi ba ko yàllay samp da wax ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah xaatama annabiyin wa kaana allahu bi kulli cheyin alima. Mu mel ni jubbu jikko boobu ko Yàlla sampe woon, jubbu xam-xam ak jubbu leer boobu ko Yàlla sampe woon, képp ku bokk ci ñi nga xam ni ñoo donn cër booba rek, fexeel ba loolu ku ñëw fekk ko ci yow. Te am na lu wolof di lépp, man léeg-léeg ma nangu waaye léeg-léeg du dal sama xel, ndax dañuy waxtaan ak suñu waajur Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu, mu wax ni wolof bu laayee rek waxul dëgg, waaye bu la léeboo nag teewlul lim la wax. Te nee na wolof nee na foo daan fekk taataa, nee na boo demee fekk fa, boo fekk fa tepp-tepp. Waaye ma ni est-ce que loolu wóor na? Waaw, ndax taataa la ko fa jëlee, xëy na bu ñëwee tepp-tepp du ko jaaxal. Moo tax kon nag foo daan fekk taataa rek, ñaanal Yàlla boo ñëwee fekkaat ko fa. Moo tax tabaarakallah ñii ñi ñëw fekk si leen fii ñuy njabootu góor gi Alioune Ba, leeru xam-xam, leeru jikko, leeru sang ba ñu miine woon ci seen waajur, Ñun itam bu nu fi ñëwee loolu rek la ñu leen di yaakaaree. Moo tax bi ma Cheikh Tijani waxee ni ma Seydi Abdoul Aziz nee na bëgg na teewe waxtaan wi, ma ne ko xanaa day ñëw ñaanal nu rek. Waaw, ma ne ko ndax tabaarakallah daaw xëy na ngant la amoon. Ma ne ko waaye njabooti boppam yi mu fi fekk, ñi fi fekk tabaarakallah taxawoon nañu taxawaay bu yaatu, taxawaay bu mëtale ba daanaka sax xam naa ñaanam moom mu fekk fi nu rek la ñu doon ñaan, wàcce la ca des amuñu ci woon xel yaar. Su ko defee kon nag nu bëre ba njaboot yu nekk ci kër kilifa yi te donn seen cër, ñu téyel seen ndono seen bopp, dañ ko bañ ko bàyyeeg loxo sowkat yi. Waaw, ndax sowkat yi fu ñu dugg rek séddale. Sowkat yi fu ñu dugg rek séddale, te ku xamul mënoo boo séddalee ci parparloo nga jëm. Te sunu waajur Serigne Cheikh daf nu nettali wax ne keroog ba ñuy tudd taawu Serigne Mansour bu Serigne Babacar, ñu tudde ko Serigne Cheikh. Nee na keroog adduna yëpp a daje Tiwaawan. Nee na bi ñu tuddee ba noppi, nee na ñu dem di ndokkeelu Serigne Babacar radiyallahu taala anhu. Wallahi nee na ñu dem di ndokkeel Serigne Babacar, waaye nee na dañu dugg rek xool na kanam ga mel, ñu xam ni bégul. Nee na ni tuuti Serigne Muniru jël kàddu ni ko ñu ngi lay ndokkeel ci liir bi. Daaneelagul ko Serigne Babacar si ne ko waal ani lu xew, ani li xew? Mun ko seen kër maam gi aada yàqu ko, ngeen bëgg ni yéene aada bu raxul dara ngeen fi fas yéene delloosi. Mu ni leen sama bëgg-bëgg nekkul ci nit ñi di leen jay, sama bëgg-bëgg nekkul ci ngeen di tiitaru, sama bëgg-bëgg nekkul ci ngeen di gomu, sama bëgg-bëgg mu ngi ci ngeen ànd ci seen turu maam taxam mooy kan. Leen doom këru diine, su diine tabbisee aada day daw, waaye dafay wuti doole. Mais na bu wutee doole ba ñëw te fekkul diine ja nekk benn, mbokk ga nekk benn, ànd ba nekk benn, nee na mu tas diine ja, tas mbokk ga, tas ànd ga. Waaw, nee na keroog la waxewaat nu ku ne xamewaat sa bopp. Mu tegal leen ci ni leen te gis nga lii ma leen wax, su ngeen ci génnee sama gannaaw itam fa ma ne danaa ko xam. Su ko defee rek kon doomu daara yi rek téyel seen bopp lañu moom, te bañ ko bàyyeeg sowkat yi, bañ ko bàyyeeg wërkat yi, parce que lay indi yàqu-yàqu ñoom ñoo koy indi. Waaw, ñoo koy indi. Te dañu wax ni Seydil Hadj Malick radiyallahu taala anhu moom li mu gënoon a ragal mooy parparloo. Waaye li indi xajam-xajam ci këram yépp parparloo la. Ñu wax ni Serigne Touba li mu gënoon a ragal mooy ku yuuram feesul. Parce que nee na lu ne yomb naa fecc li ba mu des bopp bu feesul. Ñu ni Cheikhul Hadj Omar radiyallahu taala anhu lu mu gënoon a ragal mu ni mooy ñàkk dëggu. Moo tax dafa daan wax ni ñàkk dëggu Nañ leen di dogale balaa ñoo jaxasoog ñi dëggu, ndax suñu jaxasoog ñoom rek gaañ leen. Ñu ni Seyid Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu lu mu gënoon a ragal, ñu ni muy kuy xuus ci dogal yi. Ah, te Yàlla nattu na ko ci ñaari yoon. Bii ci Abul Abbas Damrawi la, mooy ba ñu ko rayee, te comme moo doonoon wasilaam digganteem ak njaboot gi, xew-xew ba diis ci ñoom, ba ku nekk ñu jóg, ñi gàddu yat, ñi gàddu jaasi, ñi gàddu paaka, ñëw ci Cheikh nag ni ko foo nga jox nu ndigal ci ñu fayu bakkan bi. Cheikh ne ah, bala ngeen fayu xam ndax tooñ moo ko sabab wala ndogal moo ko sabab. Waaw waaw waaw. Ah, te boobu mënuñu ko atte, ñu dellu. Bi ci des mooy Cheikh Hamdinil Kabir. Waaw, la Cheikh waxoon mooy que ni bu fi jógee wàllu silsila bi li ci aju ci wàllu tariqa, ah, nañ bàyyi Cheikh Hamdinil Ghali mu di ko taxawu. Bu dee intendance su zawiya ba nanu koy gérer di ko organiser, mu ni nañ ko bàyyi ak Cheikh Aliou Tamasini. Ah, mu ni waaye waa këram yi nag leen delloo, ñu delloo Ayn Madi, parce que bëggul ñu toog foofu ci Fass di jàppanteeg mag ñi. Ah, te bu ci Yàlla deful sutura dañuy dem ba lu nu wax ñu jàpp ni doomu Cheikh lañu rek, loola la ñuy wéyal. Moo tax mu bañ ñu jàppanteeg magam yi foofu. Moo tax mu ni nañ leen dellu Aynu Maadi. Waaye gis nga ko, Aynu Maadi ba mu bëggoon ñu dellu ci jàmm, fale leen ëkkukat yi fekk. Waaw, te wax nañ ni Turquie yi ñoo ko organisé. Waaw, fa lañ leen fekk, ñu ray ko ray bu ñaaw moom Cheikh Mouhamadoul Kabir. Maa ngi ci am téere bu nga xam ni bu ma koy jàng sax am na ci passage yu ma dul ñemee xool ci moom Cheikh Mouhamadoul Kabir ne nu ko faatee. Te wax nañ ni keroog rey nañu 313 ci xale yi yow yi àndoon ak moom. Pour wax la, waaye rek gis nga jàpp na day jàpp ni ndogalu Yàlla la rek, du ko attee ci beneen xal. E su ko defee tabaarakallah nu bàyyi ci xel di gën di ñaax ñi nga xam ne ñoo amee ndono mag ñi, lanu moom rek nu sàmm ko tabaarakallah, téyel ko seen bopp. Bu dee li aju fii nag, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci am mbégte. Cheikh wax na ko diggante daaw ak ren, yitte yi ñu ci def ci jokkoo bi pour di gën a miin li góor gi bind bàyyi ko fi. Defe naa ba laaju ci diwaan ba yëpp tabaarakallah jox nañ ko ñu bind ko. Defe naa man exemplaire bi ñu ma ci jox sax ëndaale naa ko. Ah, su ko defee ñaan Yàlla sàmm loolu. Ñoom loolu ñu liggéeyee def ko ngir Yàlla, ngir yonent bi, ngir seen kilifa. Ñaan Yàlla sàmm ko te bàyyi ko ci seen loxo njaboot. Ah, parce que ñoom itam lu Yàlla wàll rek moo leen intéressé, la ca des amuñ ca soxla. Ndax Cheikh El Hadj Abdoul Hamid Kan ca Kaolack du dafa defar juma jàkka, def ko jàkka bu kirinting. Sëñ Babacar Sy ni ko ah, est-ce que mënuloo ko tabax? Mu ne ah, damay ragal ku fa ñaan du nangu, may ragal ku fa ñaan du nangu. Gis nga ñoom fu Yàlla wàll rek moo leen intéressé, ndax tabax la, ndax bant la, ndax ban la, seen yoon newu ci. Te dégg ngeen li Serigne Babacar Sy nettali ci digganteem ak Maodo. Nee na masu ko wax farata bu ko ñor te yóbbu ko ba ci bayal. Nee na mosu ko wax farata fu ñeenti miir wër, yóbbu ci bayal jox ko 2 heures du matin ñu daje fa. La mu ko santoon yépp moom sëñ Babacar mu fa mu toll mu wax ko ko. Maodo la mu koy dénku mu dénku ko ko. Nee na bu jëlee penku bi ma jël sowu bi.
Waaw, pour wax la ñoom lañu bëgg seen mission na ko Yàlla cautionné rek. Waaye loolu kon nu bàyyi ci xel, ku ne nga def ca la nga man e xam seen cër. Moo tax am na lu ñu dul man, mooy ñëw ci tund wi, romb fi seen liggéey, romb fi seen njaboot, di dugg ci beneen ruq. Loolu duñu ko sañ. Waaw, loolu moo tax ma ne leen woon na nuy sagal mag ñi ñu am. Mooy léeg-léeg bu ko jataay laajee ñu cërale leen ko, bu nuy jóg itam mën leen fekki seen njaboot ñu def ko. Loolu moo tax daaw ñu sedd maam Samba Ngoti Lo, tabaarakallah. Waaye ca jataay ba la ñu wax ni dañu bëgg a ren ñu sedd ko góor gi Alioune Ba, radiyallahu anhuma. Ñu ñëw fi nag daaw ñu yóbbu ñu ca daara ja, nu gis xale yi di def yitte. Loolu moo taxoon ma ne ren bu nuy ñëw nañu wut ay téere alquran indi ko, barkeeloo ko, jox ko daara yu yi fi nekk, tabaarakallah. Xam naa bu nu jógee rek Cheikh jël ko, ndaale nañ ko, ñu teg ko ci loxo ñiñ ko war a teg. Tey ñaan ngeen di ñaan lu ca xale jàng mu barkeel. Te itam lu nu ca jàng bu ko Yàlla nangoo itam yiw wa mu sedd nu ca. Ndax Seydil Hajj Malick nee na ku amul jotu jaamu lenn rek la mën a dimbale, koo defal lu baax bu ko Yàlla fayee rek yiw wa mu sedd la ca. Waaw, Maodo nee na ko amul jotu jaamu, nee na lool rek nga mën a dabaatale sa mbir, te mooy ko defal lu baax yiw wa itam Yàlla sedd la ca rek. Soo defee loolu la ñu waxoon ne rek bu nu ñëwee ñu jotal ko, barkeeloo ko ci daara ji incha allah, te duñu ci yam. Waaw, duñu ci yam. Am na loo xam duñ toog fii ci mbooloo di ko wax. Bëgg nañu suñu fi jógee nu wéet waxtaane ko sunu biir, xam ñun itam nu nuy yaatale jëflante yeeg ñoom. Fa sunu yéene mu doon yëfi xew-xew, fa sunu yéene mu doon yëfi ñaari fan. Dañu bëgg ko lëre gi leer tungoom ko na ko mag ña séq woon, nu séq koog yéen. Waaye leer ak xam-xam ak jikko ak yiw tungoom ko. Waaw, loolu daal góor gi ñaanal nu ci incha allah, Yàlla saxal ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi naaj te waxtu wi taxaw na, wante rek lii la ñu woon bu nu ñëwee ñu jotal ko. Ñu am mbégte lool ci fekk si leen, am mbégte ci séq ak yéen taxawaayu doomu soxna. Kon na Yàlla nañu ci Yàlla defal sunu yaakaar, Yàlla sàmm leen, sàmm njaboot gi ngeen am, te sàmm seen ndono waajur incha allah ci daraja yonent bi. Loolu rek laa ne woon ma jotal ko ak mbokk yi ma àndal nag. Xam naa tudd ko yëpp du yomb, waaye rek ñu ngi nii di samay mbokki daara jóge ca kër ga ñu ñëw fi nag ci turu kilifa yi ñu am. Waaw, ci kilifteefu kër Seydil Hadj Malick, wax dëgg Yàlla, ci kilifteefu kër Sëriñ Babacar, ci sama kilifteefu sama waajuru bopp Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu ak ñi ma ko bokkal. Dafay kon mu ngi naaj te waxtu wi taxaw na. Loolu rek la ñu waxoon jotal ko. Yal na Yàlla sàmm leen, Yàlla wattu leen, ngeen di ñuy fa defal ñaan, nuy seq yiw ak teraanga ak liggéeyu daara ba ila liqa, Yàlla dina ko defal incha allah. Jërë leen jëf.
Serigne Cheikh ne nahnu awlaadu Tijaani min ubuwatil maani.
Nahnu awlaadu Tijaani Cheikh min ubuwatil maani.
Serigne Cheikh ne wala minhu
nasibun ghayatil amani.
fawqa
Nahnu awlaadu Tijaani min
شيخ جمع الخيرات فينا احتفاظا بالمباني.
نحن أولاد التجاني ومن أبوات المعاني.
سيدنا الشيخ حتى هانا فأجبنا وهو مقباس الزمان.
نحن أولاد التجاني ومن أبوات المعاني.
بل هدانا فاهتدينا ولو في الفتح زاني.
نحن أولاد التجاني ومن أبوات المعاني.
سيري شيخ دمنا كل من لاقى يدري شيخ أنه روح تداني.
نحن أولاد التجاني ومن أبوات المعاني.
سيري عبد دمنا كل من لاقى يدري شيخ أنه روح تداني.
نحن أولاد التجاني ومن أبوات المعاني.
افلني تاءة في تاءة أو صولة ضد تواني.
نحن أولاد التجاني من أبوات المعاني.
إن ربي قد حباني شيخ أن أسمى بتجاني.
نحن أولاد التجاني ومن أبوات المعاني.
آمين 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 آمين. استجب دعاءنا ولا تغير صيد رجاءنا. آمين ولا صيد رجاءنا.
Bokki jullit yi fi teew, góor, jigéen, mag, ndaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen bal àq, di leen Yàlla boole jégal. Di jiital ci nuyu bi nag sunu gan gu tedd gi nu am, ku wax ne fa tabaarakallaa mësunoo am gan gu ko féete kaw. Nuy am mbégte ak kontante ak teewaay fii ci ñun. Mu wóor ni ne ñëw gi yokkute lay doon faaw ci nun, te moom la mosoon nekk at yi fi jaare woon, te bii nit ci kasaalika noonu lay nekk. Di ko nuyu, di ko ziyaare bu baax, di ko jotal ziyaare famille bi. Bu ma nee famille bi mooy dëkk bi, ndax dëkk bi benn famille la, ndax Seydi Hadji Malick, Alaaji Samba Ngouti Lo moo leen fi indi, ñoom ñëpp ñoo bokk daje ànd ak moom, ndax ñoo bokk ay bëgg-bëgg, bokk ay yéene, bokk ay xalaat, bokk ay jubluwaay. Kon benn famille rek moo fi nekk, muy famille dëkk bi. Di jotal seen nuyoo ñoom ñëpp ak seen siyaar sëñ Habib, di jotal itam seen kontante ak seen mbégte ci sa teewaay bii, ndax li leen wóor mooy teewaay bi moom yokkute rek la leen di jural. Di nuyut mbooloo ñi nga àndal ñépp, kenn ku ne ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi nag, gannaaw bi nga jàllee sunu monsieur le maire, monsieur Assane Seck, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko balu àq, di ko bal àq, di ko ñaanal fu mu mënti toll rek mbiram ca kanam, yal na ko Yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Habib, bég nañu lool, ndax li tax nu bég dana wóoral lii ak yokkute la ñuy julal suñu diggante ak suñu borom. Loolu moo tax a bég, ndax doomu aadama lépp lu koy jublu yokk ci diggante ak borom, loolu war naa nekk kontaante ci moom. Te sikku ñun sa teewaay fii kontaante la ci nun, ndax yokk gi wóor daan ci yokk suñu diggante ak suñu borom, loolu moo tax nu bég ci teewaay bi. Ndax da nga ñëw pour gën a beesalaat wëlëre diggante Seydil Hadji Malick ak taalibeem ba ñuy wax Alaaji Samba Ngouti Lo. Loolu nag ci diggante ñaari nit ñooñu, nit mënul jóg Di dox tànki motti loola te du jur yiw ci yow mi koy jox, du jur yiw ci ñu koy fekk. Kon fa tabaraka nun ñëpp lañ bokk wax alhamdulillahi rabbil alamina. Di la ñaanal Cheikh Mouhamadul Habib, Yàlla may la wér ak kattan ak fan wu gudd, Yàlla bu la dara dog. Sa mission fa nga bëgg mu àgg fa yaa ko xam, yal na Yàlla def ci lu kawe sa njort sax fa nga bëgg mu àgg, yal na Yàlla yóbbu la fu sut ba nga ne lii day wax dëgg Yàlla yaakaaruma ko woon, ndax say tànk paasewul diine lislaam, ndax moo gën a yaatu. Bu dee lislaam bi jàllee tariixa bi, loolu rek mooy sa taxawaay, moo doon sa liggéeyu maam Seydi Hadji Malick, mooy denc ba mbeng junji bañ koy dencee lit lañ koy dencee loon rek pour lu mu war a beeslaat ci lislaam ak lu mu war a beeslaat ci tariixa bi. Loola la sa maam jëli, mooy ndénkaan bañ ko joxoon. Ndénkaan boobee nag sikki nekkul ci yow, yow mooy sa xëy, mooy sa ngont, fu nu mu gën a taxawe, fu nu mu jëmee kanam, fu nu mu gën a baaxee. Kon nag loolu moom mënoo ci am lu payug Yàlla rek nga ci mën a am, ak ñi ngay fekkeet ak payug Yàlla ci mën a am. Ndax sa mbokk yi nga fi yónni woon dañu la ñuy wax la ma ci gën a marqué te gën ëpp solo, dañ ne képp ku woote daayira bu mën a woote ci tund bi te daayira Tijaan na ngeen fa dem, parce que ñun li ñu tax a jóg rek mooy lu gën a tasaare tariixa bi, lu ko gën a Yàlla ci tund bi. Ñoom Cheikh Dieng keroog bu ñuy ak sëñ Idrissa mi loolu lañ wax, la ñu waxtaan la muy yor, loolu moom ci gën a bari, parce que loolu itam nag mooy li am solo. Ndax soo amee loo xam ne ñi ko am bëriwul, da nga koo war a téye, jéem koo tas, jéem koo yaatal, mu nekk njariñeel ñëpp. Te ku ne xam ne loolu ci nga taxaw, loolu nag ku ci taxaw dana la ñaanal nii rek, waaye li ëpp doole mooy ñaan gi nga xam ne mag ñi tëdd ci biir suuf ñu ngi la koy ñaanal, ndax lañ fi bàyyi woon taxoon leen takk si ni mag mu ne génn dëkk ba nga dëkk woon sosi beneen dëkk ngir bëgg a tax saxal loola. Képp ku nekk ci taxawal tànk yooyu ak lu yokk loola rek, Yàlla ci boppam ak mag ña ñoo lay taawal si bopp, téye la si bopp, sa kanam day leer, sa gannaaw day leer ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu ci nga nekk. Kon nag ñoo ngi lay ñaanal kàttan, wér, sutura, teraanga, fan wu gudd, Yàlla aar la ci biir, ci bitti, kaw, suuf, ndeyjoor, càmmooñ, lépp Yàlla fekk la ci boor bu ne rek, ba li nga xam ne mooy yéene ji rek fa mu jëm rek mu àgg fa. Noo ngi bëgg nag big loo xam ne amul yemukaay. Di la wax ne diggal si Alhaaji Samba Kuti Lo ak maam Alhaaji Malick, moom ab taalibeem la woon. Ba mu fa jógee ña ca topp topp ca muy sa maam Serigne Babacar Sy, ña ca topp topp ca topp ca ba ak ci yow mi tey jii nu nit len mën a nekk ci yow mooy taalibe jël seen nopp jox la nga ni digal ñuy def, nga ni tere muy ñuy bàyyi. Ndax képp ko sant si jant boo yendoo ci penc mi yaay sëriñu penc mi ñëpp, ak ku manti doon ku sant boo fi yendoo yaay sunu sëriñ. Ndax loolu la Yàlla dogal, góor gi fi nekkoon loolu la bàyyi woon, ci loolu la ñuy wéel. Képp ko sant si jóge Tiwaawan ñëw fii bu kere gënoon ñëpp, suñuy mantoog suñuy mbubb ak suñuy mbaax suñuy daal lépp teg nañ ko si xam ne suñu kilifa moo ñëw. Ndax Alaaji Samba Kuti loolu la fi nekke woon ba jóge fi. Jiñ nañ ko ci ay cër yu bare bare, waaye amul benn cër boo xam ne gannaaw bu Yàlla Maam Alaaji Maalik ko moo ko cëralee. Loolee nag mooy dox ba tey jii. Kon ñun liñ mën a nekk ci yéen mooy njaboot rek, liñ mën a nekk ci yéen mooy taalibe, liñ mën a nekk ci yéen mooy surga rek lan mën a nekk ci yéen. Ci képp ku sant si koo xam te nga fi tànkam rek na la wër dëkk bi moom keroog bis nag ca booba bis moom sumi nañ seen lépp, seen lépp jébbal la lépp, nga moom dëkk bi, moom nit ñi, moom li fi nekk lépp. Ndax loolu la Yàlla dogal te loolu lañ doonoon te duñ ko changé insha Allah.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim. Xayril maxdubi alayhim wala ddaalin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñi fi teew ak ñi teewut. Di jiital ci nuyoo bi kilifa gi toog muy Sëriñ Habib Sy. Di nuyu it ñi nga xam ne ki ni ñoom la àndal. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ak ñi nga xam ne ñoo leen teeru ñuy waa dëkk bi. Ñoom itam tubaarkàlla ñi ngi sant ñëpp. Di sant itam monsieur le maire mi ànd ak moom, nga xam ne heure bu nekk su ñëw rek moom lay àndal. Moom itam noo ngi koy sant di ko gërëm, ndax dëkk bi dëkkam la, lu fi xew moo ko moom, te loolu xam nañ ko. Kon nag ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam, te Yàlla na ko Yàlla taxawu ci biir ak ci bitti. Di it sant sunu mbokk mi di Pape Mbeng. Fa tabaarakallaahu yàgg na noo ànd, ëpp na 40 at noo ngi ànd. Waaw, te sunu waajur mi ngi dund, yàgg na noo ànd.
Yàgg na noo toog, mu toog ak sunu waajur itam, ndax waajuram ci dëkk bi daanaka ci la dëkk man, ndax fi la fete. Kon nag moom fi mu jaar rek fi la waajuram jaaroon. Kon nag noo ko beral cant fa tabaarakallaahu. Di nuyu ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di la dalal jàmm. Yal na Yàlla defal la jàmm ci saayir ak ci baatin. Ah, fii nga ñëw, gis nga fi nga doon wax léegi ci côté bi, fi nga naan moytul noonu, ñaanu Seydi Hadji Malick foofu lañ ko suuloon. Waaw, fii nii ñaanu Seydi Hadji Malick mi ngi fii ngeen jéggi, foofu la ñaanu Seydi Hadji Malick nekk. Ndax dëkk bi am na ñaari ñaan yoo xam ne bariwul dëkk yu ko xam de. Bu Seydi Hadji Malick mi ngi fii, bu Sëñ Babacar ma nga fee. Waaw, kon dëkk bi ñaari ñaan la am, moo tax bariwul dëkk yu mu bokkal. Ndax faas gi faasu Seex Ahmad Tijaan Sëriñ lañ ko faasa, lañ ko seexaleel, mook faasu faas booy. Waaw, ñoom ñaar la El Hadji Malick seexale ak faasu Seex Ahmad Tijaan Sërif. Kon looloo tax ñu di ko wax faas. Kon sëriñ bi noo ngi lay gërëm di la sant, di sant ñépp itam nag, ndax ah Alaaji Malick ku fi teew Alaaji Malick nga, te it ku fi teew sa jëmm di jëmmi sëriñ Seex Tijaan Si, ndax moom lañ gën a miin ci dëkk bi nag. Waaye nag njaboot yi fi nekk yëpp yenn njaboot lañ, ndax njabootu sëriñ Moustapha Sy Jamil ñi ngi fi te kenn xàmmeewunu, ñoom it ñi ngi leen di beral cant, ndax taarakàllaa, parce que ñoom itam kenn xàmmeewul nu waa daayira Moustarchidine ak waa kër Seydi Jamil, kenn xàmmeewu leen. Kon nag ñoo ngi leen di beral cant ñoom itam fa tabaarakallaahu. Ah, ndax ñoom it li seeni waajur nekkoon ñu ngi ci. Kon nag ñoo ngi leen di beral cant, di ba beral cant itam suñ mbokk yi nga xam ne ki nii mooy ñaan ak yow mu ñoom Bada Seck, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, ndax adduna bi ah lii rek moo fi nekk, leneen nekku fi. Ndax kenn ku nekk comme ni ko Cheikh waxe, am nga foo jëm, waaye nag boo amee gan teral ko. Kenn ku nekk am nga foo jëm, am nga foo wékku, boo amee gan teral ko. Loolu mooy sunu daje bii tey, di ñaanal sëriñ bi Yàlla defal ko tawfiix ba mu dox mission ci jàmm, ñibbisi ci jàmm. Yàlla na ko ko Yàlla defal. Ndax àdduna kenn ku nekk da ngay bay sawaar, boo ñëwee bay sawaar, sa morom ñëw bay waaram. Kon nag yaa ngi ci sa waar, Yàlla na yegg ak jàmm te Yàlla def ci barke. Wax ji du jar muy gudd, ndax daanaka li ñuy wax Pambeng sax daanaka mën nañoo yem ci waxam, daanaka nun ñi wax sax mën nañoo ñëpp mën nañoo yem ci waxu Pambeng. Kon baax na sëriñ bi, ñoo ngi lay gërëm di la sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngi dellu am mbégte ñëw ci barab bi ma di Bandeñ Faas, di dëkk sunu maamu bopp, maam Samba Gotilo radiyallahu taala anhu. Ah, moom nag li mu doon ci xadra malikiya xanaa kenn umpalewu ko. Waaw, te li ñëpp xam mooy baayam waajuram bu tedd ba ci ñi tax mbiru Seydil Hadj Malick siiw ci réew mi ci la bokk, parce que ci ñi njëkk xam ni cëru Maodo dana yaatu ci réew mi ci la bokk. Moo tax mu nandal ci njabootam yépp. Ah, góor ga itam di woon borom may moom itam, xanaa la ko booleeg Maodo mooy di am bunt bu muy fëgg, ñu ni ko caabi ja nag ku koy wër de bay boo nga fekki Malick. Ah, waaye bi muy ñëw moom fekk na lu bari Yàlla cëral ko ca nag. Ji nga ni Ibrahima Rayaax yi mel ci Seyd Cheikh Ahmed Tijani, Xam nga Sidi Rayaax yi ci ñi mujj fekk ci Cheikh la bokk. Wante nag defe naa ñi ko ci ëppale résultat bariwul. Bari na luñ lay bindloo ci tariqa Cheikh wala ñi di la ko jàngaloo, te bala nga ko jàng fekk na ñu yëkkati la ci maqamaat yi gën a kawe. Loolu ku ko liggéey mooy Sidi Rayaax yi. Waaw, wax la ni la Sëriñ Babacar Sy waxoon Sëriñ Cheikh rek ni ko ku yonent bi am rek sa turandoo amoon na ko, jamono yi ñoo dul benn. Mu ne ko ku sa turandoo amoon, sa maam Cheikh El Hadj Omar amoon na ko, jamono yi ñoo dul benn. Mun ko ku sa maam Cheikh El Hadj Omar amoon itam, sa maam Seydi El Hadj Malick amoon na ko, jamono yi ñoo dul benn. Serigne Cheikh wëlbatiku ni ko yow itam ku Maodo amoon rek am nga ko, waaw, jamono yi ñoo dul benn. Su ko defee loolu mat na bàyyi xel. Tabaarakallah, ñu ñëw fekk fi kilifa yi di njaboot ci góor ga, te tey ki nekk ci seen kanam di Serigne Pablo, tabaarakallah, ak dalgeeg simplicité bi. Waaw, doomu soxna du suufe, du suufe, waaye dana wàcce boppam. Waaw, ndax suufe doye di lay indi. Wàcce sa bopp nag mooy tax nit ñi ñeme la ba ku ne lan ko war a jariñ nga jariñ ko ko. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ku ñëw ndeysaan bëgg ko wax soxla, mais bi mu ñëwee ba jàlloog moom xelam dem ci ni li Yàlla am ci kaw suuf kii moo ci gën. Amatul fitu ñëw wax li mu bëgg a wax. Yonent bi ni ko mais te nga ñëw wax li nga bëgg a wax, xanaa xamoo ne maay doomu jigéen ja ñàkkoon lu mu dunde bay dunde seel bi wow. Da ko ñëwal wax ak man te xam ni jaam laa ni yow rek, ndeysaan. Waaw, loolu faw kilifa di ko def ndax njaboot am ñeme, te njaboot itam wax ak kilifaam farata la, waaye ci kaw mu yëg ci moom xaal bu ko may mu mën wax soxlaam. Waaw, am na kilifa yoo xam ne nag loolu bëgguñu ko, bu ñu sañoon kenn du leen ñeme. Waaw, wax naa ko fii ci Sénégal ni leen na ma jaaxal, ñaar moo fi xew, lu ñu la ruse ak lu ñu la ragale. Xamoo li ñu la ruse ca jikko moo la ko may, waaye li ñu la ragale sa pexe moo la ko may. Waaye dem naa ba gis nit ñi léegi lu ñu leen ragale moo leen gënal lu ñu leen ruse. Waa defee ñu bàyyi ci xel. Ba ca des itam la Cheikhul Xalifa radiyallahu taala anhu waxoon, xàmmee ñaar baax na, xàmmee jamono yu wuti ak jamonoy sàmm la nga amee. Nee na jamono yu wuti nag wees na, jamonoy sàmm la nga amee rek moo fi des. Su ko defee ñoom ñii Sëriñ Pap ak ñi mu bokkal góor gi tabaarakallah, kàddu yi fi jib bu nu ci yamoon itam nu ñaan jóg mu yëwan. Waaw, diggante Sëriñ Pam Mbeng ak Cheikh bu góor gi Bachiroog ñu tudde ko sama sëriñ, ak Sëriñ Pap, loolu nu seede ko fii rek ci góor gi. Fedd li digganteem ak kër Seydil Hadj Malick radiyallahu taala anhu, loolu suñu ci yamoon jóg dem mu yëwen. Xanaa ku yegg si rek ni salaamaaleykum, loolu rek a tax. Waaw, ndax gan moom buy nuyoo salaamaaleykum rek lay nuyoo. Moo tax tabaarakallah nu jël kàddu rek, waaye rek li ma wax xam la nga amee baax na. Yaa am jamono Am ñu wër def campagne bëgg a wax ni ko yaakaar Cheikh la yaakaar. Te kon nga kuy siyaare ji man nga dem siyaare ji Cheikh. Waaw, te booba ñu ngi commencé di organiser ziyaare fii ci Sénégal. Daa ziyaare moom sëñ Babacar ci cëram la ko Yàlla yaatale. Waaw, kooku moom Maodo sax amu ko, Maodo daaw nu ko ziyaare ji. Sëñ Babacar la Yàlla cëral, nit ñi di jóg di def ay dawaayir dem di ko ziyaare. Waaye am na ñu bëgg a contester loolu, ñu wax ne koo yaakaar Cheikh la yaakaar, kon nag ko ziyaare ji nga dem ziyaare ji Fass. Ah, ba tax ñu koy campagne ba am ñu ñu gëmloo ci ni ñu mën nañu jóg dem. Ndeysaan nu waajal leen nu dugg ci bato yi. Waaw, dem ba Fass fekk fa Cheikh Sukayrij, wax ko li leen tax a jóg. Waaye bañ ko ko waxee mu ne mais wàcc ngeen Cheikh gannaaw. Waaw, moom Cheikh Sukayrij mu ne ah, bàyyi ngeen Cheikh gannaaw nag, pour wan leen ni leen yéen bu ngeen di wut Cheikh cëram Serigne Babacar a ko amee. Gis nga ba nu ca jógee dafa jël kan yat wa Cheikh daan amee, ah yooyu yëpp mu ak boole ko ëmb ko yónnee ko Serigne Babacar Sy pour wan ko ni ko rek loolu yow sa cër la. Ah, so loolu nag su la ca Yàlla boole te ngay njaboot rek faw nga bàyyi xel sa bopp, bàyyi xel ca tabarakallah la la sa borom boole. Ah, yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam bi mu paree xaa jeexaat rek, waaye wut la leen luñ ci taf mënatul nekk. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina. Ay jeex na, kooku moo tëj, mooy bunt bu nu tëj. Kuy jariñoo ci biir ngay jariñoo, waaye doo jariñoo ci biti bunt bi. Waaye fee kon loolu ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. Ah, te di ci sonn te di ci liggéey, parce que wax naa ko léegi ci kër góor gële ñu demoon, góor gi Alioune Ba. Ndax itam am na lu dul rafet fii, ay njaboot a fi nekk dëkke Bandeñ, ñaan nu ni nanu fa ñëw ngir Yàlla ak daara, ngir Yàlla ak kilifa. Ah, loolu lu ñu ko fonk fonk te xam ne ay mag a fi nekk ci tund wi, mag ñu nga xam ni ñoo liggéeyal ñun ni nu yaakaar, dana jaadu tey bala nu waxu di fekki suñu mbokki taalibe yi, ñu dem seeti mag ñooñu fa ñu tëdd, ñu ziar leen, ah ziar seen njaboot, feddali kóllëre ga jiitu woon. Ah, parce que nit ñi ñu ngi wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem ñaar la dénku jullit yi ñu bàyyi ci xel, mooy seen tànk fi ñu ko teg ci alquran, ah ak beneen bi fi ñu ko teg ci sunna bi mu leen bàyyeel ñu bañ ci génne. Waaye itam wut na bu mu leen ñetteel, mooy wëllëreem mag jullit yi gannaawam, wëllëre ba ñu bañ ko sànq. Ñu ne ko nu nuy sàmm suñu wëllëreeg yow, mu ne ah ngeen sàmm seen wëllëre yéen ci seen biir. Waaw, moo tax ah xaw nu ñëw fi ziyaara seet ñu baax ñi ñu fa am ñëpp, seet seen njaboot, ah fedd li doxoon seen diggante Seydil Hadj Malick. Parce que Seydil Hadj Malick itam du caagenug dañ koo def sëriñ rek mu doon li mu doon, loolu Yàlla ko ko cëralee. Te ba ko ñaari mbokki naar yu jógee Mauritanie ñëwee fekk si, gis ko muy tëral di doxal di tëral muy doxal, jékki kenn ki ni ko Hadj Malick anta waliyun mursal, yow de waliyu bu Yàlla yónni ci jamono nga bokk. Maodo ni ko ah xaw ma ñan de, waaye waa Sénégal de Yàlla yónni na ma ci ñoom. Ah, te loola yamul ci loolu. Waaw, dem na ba aaya bu nu mës a firi mu firiwaat ko, dem na ba masala sharia bu ñu atte moom Malick mu attewaat ko, dem na ba masala tariqa bu ñu atte moom Malick mu attewaat ko. Ba li ma ci mujj dégg ci Serigne Cheikh mu wax ko, wax ni Bi ñuy mujj tëral li ñu jàpp ni mooy doon texte bu mujj ci lii amee ji tariqa Cheikh li des ci dundu àdduna, mais loolu Maodo moo ko bindee. Gis nga ba mu ca pare, ko ca doy pour mu bindal ko muqaddamu Cheikh bu nekk Mauritanie la. Mu wali ko ba mu ñëw, mu jox ko liggéey bi ne ko mu bëgg mu defaral ko. Mais muqaddam bi ba mu ko xoolee daf ne ko est-ce que lii bu ma ko bindee duma alku? Maodo ne ko ah du la ci fekk. Mu ne ko ah bindal ma garantie bàyyi fii parce que lii c'est trop risqué. Maodo bindal ko garantie bàyyil ko fi mu dog ko binde. Waaye gis nga Serigne Cheikh nee na gis nga loolu ma leen mosal ci fa ilayka, ah loolu ma leen binde ci fa ilayka te mu doon lu nga xam ni nee na kenn mosu koo binde, mais nee na ci liggéeyu Maodo booba laa ko génne. Ah waaw, pour wax la ni la du caageenu parce que dañu ko def sëriñ rek, mais dafa bokk ci ñi Yàlla may nu amee doxu jamono. Waaw, loolu moo tax ñuy nu koy tudd, loolu moo tax ñuy tudd cëram, loolu mooy tax ñuy tudd mbindam, loolu mooy tax ñuy jàngale lim fi bàyyi. Lu ne taawilaat na ko. Gis nga bañ ko ne mu firi taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan, lan la wax? Ñaari baat rek la ci teg. Taawunu laa yakunu illa alal birri wa taqwa. Ñuy wax esprit de synthèse moom la ko Yàlla mayoon. Ñi ko am ci boroom xam-xam yi bariwunu. Mooy lu ñu bind ci fukki xët mu tënk ko ci ñaari baat. Loolu la ñuy wax esprit de synthèse. Maodo moom la ko Yàlla defaloon. Moo tax mbindam ku nu ko jàngalul, loo jàng-jàng arab buñ la jàngalul mbind Maodo doo ko xam. Ah xam nga wax na ne alhadiyatu rishwa, ku ko firi ah alhadiyatu rishwa, mu ni hadiya kor ger la. Mais kañ la nekk ger? Ñu ni Maodo ni bu jiitoo soxla wala mu mujj soxla, mën na am borom daf la bëgg a ger. Pour wax la moo tax li mu bind jàng arab kese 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 taxul nga dégg ko, dañu la koy jàngal. Waaw, moo tax da ngay gis ku jàng lu ne ñëw toog ci suuf la imam Shafii defoon na Muwatta ak imam Malik, toog ci suuf ñu di la jàngal bind bi benn par benn ak li imam Shafii xam yépp. Xam na ni la mu ca bëgg a dégg imam Malik mi ko bind rek moo ko mën a xamal. Ma ñëw sukk, xanaa ñu jàng ko ci 8 fan pour wax la cëru leer, cëru jikko, cëru xam-xam moo tax ñu topp leen. Ah waaye du leneen. Su ko defee loolu ñun ñëpp nu di ci bàyyi xel te di ci liggéey. Waaw, di ci liggéey, parce que damay wax ni soo demee ci këru daara yi cosaan yi, xam-xam a nga fay commencé di tumuranke. Jàmbur yi ñooy sonn léegi ci xam-xam, waaye doomu ñu cosaanoo ci daara léegi sonnatuñu ci xam-xam. A mel ni barke ba la ñu gën a gëm, te barke nag la ko indi, coono ba ko indi moo koy sàmm. Waaw, barke coono ba ko indi moo koy sàmm. Moo tax na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax ma ñaanoon Cheikh Tijani mi ak njaboot gi ñu séqal taxawaay bi, yéen faw ngeen di faral di dellu ci barab yooyu le. Waaw, di seen mag ñe mbind ma ñu fa bàyyi ñu lijjanti ko, wala seen ndénkaane ci yan mbir lañu ko aj, di ko waxtaan ak seeni njaboot. Waaw, xam nga tey ngeen baal ma, Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, ñu bari sikki nañ ni lu tax ajiwul Màkka. Xam nga am na ñu dem ba wax ni sax juróomi ponki lislaamam matul. Lu tax ajiwul Màkka? Dégg nga la mu wax. Maodo laa ko waxoon, mu ne naa toog déglu ko. Mu ne ba fii ma toog maa ngi toog di ko déglu. Parce que ñoom du ñu war seen kilifa. Ñun ñi ñooy war suñu kilifa, mais ñoom du ñu war seen kilifa. Ñun ñooy bàyyi suñu sunna, mais ñoom du ñu bàyyi seen sunna. Waaw, pour wax la. Te moom lu ko mosul foye lu ko Maodo ma sa wax. Ndeysaan nee na bi fi Maodo jógee dama sonn, parce que ku ne bëgg na ñëw yilif ma. Ku ne bëgg na ñëw yilif ma. Te nee na waaye ku ñëw rek ma ni wenn gannaaw kenn rek a ca mën a yéeg, te ki war a yéeg yéeg na ba noppi. Wallaay nee na benn gannaaw aw gannaaw kenn rek a ci mën a yéeg, te gannaaw gi ki war a yéeg yéeg na ba noppi, muy Maodo Seydi El Hadji Malick. Waaw, waaye rek doxal na mission am ba moom itam lu nu yaakaare woon Maodo ñu yaakaare ko ko tabaarakallah. Waaye yooyu fi ne ngeen taxaw, nun seeni mbokki taalibe lañu, noo tolloo jamono. Ni ñuy dëgg la nag, ñoo bokk nun ñëpp jublu Tiwaawan, waaye itam Tiwaawan itam daa am ñu yaatal seen liggéey. Waaw, xam nga sëñ Babacar Sy nee na gor gu def lu sa fukki nawle mënul da nga am ñu la jàppale, waaye kenn rek songu lépp daan ko, Yàlla mayu ko kenn. Soo defee kon loolu rek ñu ne woon bu nu ñëwee nu jotal ko, sant leen, di ñaan Yàlla rek at mu ne saa bu ñu amee kattan te ñu ngi koy yaakaar borom bi duñu ko defal nu ñëw. Ñaan nañu itam at mu ne suñu ñëwee nu ñu gën a mën a sellalewu kóllëre gi rek ñu def ko. Moo taxoon ma ni woon ren comme ay daara ñu ngi fi, ma ni tee bu ñuy dem rek nu wut ci kaamilu alquran yi lu ñu mën a barkeloo, nu yóbbu ko ñun itam joxe ko ci daara ji, joxe ko ci jumaa ji. Ndax itam alquran moom ñaari cër la am. Bu njëkk bi mooy nga di ko jàng mu def leer sa dënn. Wala boo nga dem ba la ci Yàlla digle nga di ko lijjanti ba mu leer ci sa bopp. Bu ci ne soxla jullit la, jàng pour mu def leer sa dënn soxla jullit la, li la Yàlla sant ci sa dund nga war ko mëtale itam soxla jullit la. Ñuy seet rek du nu bàyyi bu soobee Yàlla. At mu ne ñu ngi ñaan Yàlla mu may nu kattan suñuy ñëw, bunt bu gën a mën a yéwénal li nu boole ak yéen ñu doxal ko. Du lu ñuy wër nag di ko wax ca mbooloo ya, lu ci laaj ñu ñëw wéetoog yéen rek nu wéet. Bu ngeen waxee ni fii ngeen mën a taxawe, nun fii la ñu mën a taxawe rek nu bokk fas incha allah. Ñu nuyu ñëpp, sant ñëpp nag, wax dëgg Yàlla. Nuyu sunu maire wax dëgg Yàlla ku baax la. Ñëw na Tiwaawan seet si ma, wax dëgg Yàlla, ànd ak njabooti boppam yi, nu bokk toog ak ñi ñu ko bokkal waxtaan. Ba waxtu julli jot nu bokk julli. Daqaaru Baay Mbay ja noppi ñu bokk seq ko. Ba pare tàkkusaan gi dugg si ñu ñaanalante Yàlla. Ma xam ni rek dafa jàpp ne am na leneen lu jiitu sunu diggante, lu jiitu xëy na cër bi ko Yàlla sédde meer, waaye nu boole yëpp delloo ko rek, jël mbokku daara bi delloo ko, waaye itam delloo ko cëru, ndax ku jur yërëm du dëgg te moo uuf ñëpp. Kon nag yal na ko ci Yàlla taxawu moom itam, Yàlla jàppale ko. Li mu yéene tund wi Yàlla taxawu ko ci ba mu mën ko mottali incha allah. Ñu nuyu, dellu nuyu njabootu góor gi, nuyu itam xale yi, sunu xale yi, wax nañ ko diggante muqtafina mustarshidina, ku ne rek ak fa la Yàlla jëmale, du dëgg. Dañuy fexe ba sunu yiw bañ a dog rek, sunu yiw Ñu fexe ba la koy sàmm rek ñu doxal ko. La ca des nag bu tayee kii mbubb mu son lay sol, kële sol mbubb bu bleu, kële sol mbubb bu weex. Adduna noonu lañ ko tërale. Yal na Yàlla sàmm leen, Yàlla barkeel seen àlluwa. Waaye ngeen sonn ci jàng leen, bu leen jàngantu, jàng leen. Waaw, jàngu leen, jàngu xam. Waaw, ngeen xam, def leen ko. La charia mën a leeral ci yéen ngeen jël ko, la nadariyaat yi mën a leeral ci yéen ngeen jël ko, li xam-xamu jamono mën a leeral ci seen dund muy li fi tubaab yi bàyyi itam ngeen jël ko. Ah, lu ñëw ànd ak suñu mbokki taalibe yi ñuy àndal. Waaw, sëñ Ousmane Ndiaye ngi nii toog di njaboot ci sunu maam ju baax ja sëñ Ousmane kan, moom lañ ko tuddee. Waaye nag ah, taalibe pas-pas la. Te ni mu mel ci sama sëriñ moom tabaarakallah Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Ah, lu ñuy waxtaane rek loolu la, tabaarakallah, loolu la ko Yàlla xiir pexe amul. Waaye rek muy njaboot ci moom, sës ci sunu nujaayu bopp bi sëriñ Babacar Kane mi nga xam ne mooy xalifa képp ku njabootu Cheikh El Hadj Abdoul Hamid Kane al Qadi, waaye mu nekk xalifa Seyd Cheikh Ahmed Tijani. Ah, wante rek bu ko kilifa gi soxlawul ñuy ñëw ci yu mel nii rek mu sawar jógandoo, te pourtant borom àlluwa la. Waaw, day sonn ci àlluwa, waaye itam am na lu ci nit ñi xamul, mooy arts martiaux yi fam ca yegg fii néew na ku koy def fii ci Sénégal, muy xeetu karaté yii ngeen di gis ak gis ngeen jàllaabe bii mu sol. Bu soloon kimonoom ba taxaw fii di def démonstration, ngeen laaj ndax kii ñu doon jiite ci jàkka ji la wala déet. Wax la ne la taalibe fu mu yamale boppam rek moo fa yamale boppam. Ah, xaw ma naka la ko lahu himamun la muntahan li kibaariha. Ah, lahu himamun la muntahan li kibaariha wa himmatuhu suura ajal min ad-dahr. Musuma gis ko wax lu tol noonu, tabaarakallah. Ah, Cheikh Tidiane ci seen biir la bokk. Ñoo ànd ak sanu mbokk mi Ousmane Mbaye, tabaarakallah, ànd ak sama rakku bopp nag Cheikh Tidiane Cissé. Xam ngeen ko, doomu Haj Malick Cissé. Xam nga Cissé jinge koo ko wax ci Sénégal kenn la. Baatu Cissé jinge koo ko wax ci Sénégal rek tabaarakallah xam nañ ni kenn la. Ngir Yàlla li mu servir daara, waaye servir ko sëriñam. Waaw, looloo ko ko may, li mu servir daara waaye servir ko sëriñam. Ah, ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan Yàlla mu defal nu ko. Ah, ñëw ànd ak bokki Tiwaawan yi, ñoom Abdou Aziz Jaxate, ñoom sama kële ñu tuddee sama sëriñ moom itam Cheikh Tidiane Mbaye. Ah, ànd ak sama mbokk male wallaay dëkk fële ca kër Moussé, tabaarakallah. Ñoom ñëpp bu ñuy jóg ku ci ne yaa ngi yor liggéey, waaye bu daara ji taxawee ñu acce bismillah, ñu àndandoo ko ñoom ci àndu doomu daara. Ah, kon nag mu ngi guddi te xam naa ñu war a ànd ak ñoom Badara Seck, ànd ak ñoom Mor, incha allah, ànd ak ñoom Ibra, ànd ak ñoom Daam ak ñi ñu ko bokkal ñëpp rek, nañ ko daan defe at mu ne. Ah, ñu jógee fii rek ñu yegg ca dëkk ba rek. Ah, wax na dëgg de, xunxunóor xetam daf ko jegeñ moo tax du ko yëg. Waaw, ko waxee woon Ndakaaru ñun la loolu mooy lan, man leen ah ko taawilul doo ko dégg. Ah, xunxunóor nee nañ xetam daf koo jege moo tax du ko yëg. Waaye ñu ànd ak nag moom ànd na feeg yéen ba tàyyi muy Idrissa Sarr, tabarakallah. Sama mbokk taalibe ñu ngi wëllërante depuis 1986 ba léegi, mu ngi bëgg a def yi fan, waaye Yàlla ak kilifa rek nag du la neen. Moo tax bu ñuy jóg ci lu mel ni am na soxla sax, waaye da koy teg ci suuf ne ay ca. Waa ni ko ah, wolof nee na bu jinne soxlaa daqaar rek ko yéeg, waa tul ci suuf nga jëmaat. Soo defee moom itam ñu nuyu ko, sargal ko. Ah, ñëw ànd ak suñu mbokki caméraman yi, gis nga Habib Ba. Ah, Habib mag c'est notre Habib.
Man defe naa su may vidéo su ko su yaatoo tuuti ci réseau yi rek, ndax man ku xaw jàmbure la, lu fees sax man xëruma ci, damay ruus, ndax presse bi dañuy topp. Am na ci ñoo xam ne lu ëpp 2 at a ngi nii ñu bëgg ma def interview, ma naan tey ëllëg suba ngoon, tey ëllëg suba ngoon, parce que du sama xaal. Nit booy def da ngay seet luy sa xaal. Waaw, def naa ko fi nag bi góor gi nelawee, te boobay lefale, mais boobu ba léegi ñu ngi ma koy ñaanaat, ma naan tey ëllëg suba ngoon. Waaye Habib nag fexe na ba rek ci réseau yi ku lay wër rek bu duggee ci biir léeg-léeg rek mu gis mbokk tukulóoreem bi rek, ñu nuyu ko moom itam, sant ko, sant jaboot gi yëpp, mbokki taalibe yi, sant waa kër ba Bandañ Faas, jabootu góor gi, ah ñi fi dëkk ñëpp am nañu mbégte lool wax dëgg Yàlla. Di jéggalu naaje bi nag, moom yoon Yàlla ko amee, nit amewu ko, bés itam Yàlla ko amee, nit amewu ko, waxtu itam Yàlla ko amee, nit amewu ko. Da ngay yéene rek li ci bàyyi nga bàyyi ko ci loxom. Sëñ Pape mu ngi lay nuyu yow itam, di am mbégte fekkaat la fi, yal nañ la fi fekkaat 100 at yu tegal ci daraja sa maam yu baax yi nga am, ci barke seen sëriñ yu baax yi ñoo am, du dëgg. Kon nag ngeen jotal ni nuyoo ci bokki yëpp. Ah, sama mbokki daara yi, ma ñaaxaat leen de, jàng leen de. Gis nga man sama jarbaat daf ma koy tooñee, nee na tonton boo ko gisee lu mu lay njëkk a laaj mooy mbaa yaa ngi góorgóorlu ci sa àlluwa. Ma ni ko yow de war ngaa góorgóorlu, ndax kiñ la tudde kenn rawu ko ci kaw suuf. Waaw, waaye jàng leen, da ngeen jàng te bu leen jàngantu, def leen ci seen jom te ñu ñaan Yàlla mu barkeel. Soxna yi nuyu leen yéen itam, kenn ëppalewu leen cër nag. Ah, sëñ Babacar ma waxoon tànn naa jigéen ñi, ah tànn naa jigéen ñi ak séeréer si, noonu la waxoon. Ko ne jigéen ñi ma ne ah laajuñ ma lijaasa, laajuñ ma ilimaan, te lu góor ñi def ñu def ko. Ah, wax na dëgg, adduna ñëpp nangu nañ ni lay mujj sotti ci loxo jigéen ñi lay jaari ji. Loolu ñëpp nangu nañ ko, xukamaa yi nangu nañ ko, nu mu tuddati nitu diine yi nangu nañ ko, ñëpp nangu nañ ni lay mujj di doxi ci dundu àdduna mu jëriñ kat ci naaw mbaaxu Yàlla ci loxo jigéen ñi lay jaar. Waaye ngeen taxaw rek nag taxawaayu yitte, ba bañ a taxaw taxawaayu aada. Ngeen taxaw taxawaayu yitte te bañ a taxaw taxawaayu aada. Ndax la soxna sukan mu tedd ma waxoon sëñ Babacar, jàngalal sa doom yi, yaa ngi sonn ci doomu jàmbur yi, yow sa waa kër yi nga bàyyi leen fi, jàngalal sa doom yi, wala soo leen jàngalul man ma jël leen ma jàngal leen. Te loolu bu ko waxee ñu nangu ko, parce que doomu Ndar la, te doomu Ndar ku juddu ñu jàngal la alquran, ku juddu ñu jàngal la fiqhu. Demal Tiwaawoon ba mu daj, benn soxna rek ngay laaj ni dama juum ci baabu sahu, mu defal la ko, mu firil la ko, muy soxna Zeynab bu sëñ Babacar radiyallahu anhu. Baabu sahu buntu jamuj loo ko ci laaj mu tontu la. Te ba léegi am na ñuy firi di waaraate te boo leen yóbboo ci buntu boobu rek mu des. Pour wax leen les Sénégal dañu yàkkamti, dañu bëgg cër ba fàtte ni xam-xam yoon la am. Man am na ci lu ma andi ci waxtaanu ngoon wi incha allah, te ci imam Shafii lañ ko jëlee. Waaw, ñu demee nu waxtaane ko. Te Sénégal cër rek la ñu bëgg, ay xam-xam yoon la am. Moo tax benn kilifa ni ma, benn njaboot dafa ñëw seet si ma ni ma dama bëgg a wax jàng firi alquran. Ma ne ko yow jàngaguloo bayaan ba noppi bëgg a firi alquran. Ah ne ko yow naxwu nga jàng, te naxwu bi itam am na fu mu yem. Ne ko yow dafa goo bayaan, dafa goo usul. Ah waaw, ñaar yi ko mu dajewul ci yow, boo bëggee firi alquran noo koy firee? Ah du sotti. Waaye góorgóorlu leen ngeen jàng. Ah, yal na Yàlla sàmm, Yàlla wattu, Yàlla suturaal, Yàlla gën a sàmm barab bi.
Lu ñu fi liggéey ci xam-xam, liggéey ko fi ci leer, liggéey ko fi ci jikko, Yàlla saxal ko. Di nu kàttanal mën di fi ñëw. Fii moom sawar nañ du fi ñëw, wax dëgg Yàlla. Ah, barab yu mel nii sawar nañ du fi ñëw. Ak man ma jóg yombul de. Man mii di wax ak yéen, ah, sama jóg yombul de. Sama sëriñ nag jaral na ma ko, liggéeyal Yàlla jaral na ma ko, liggéeyal mag ñi jaral na ma ko. Loolu moo tax te xam naa ni fii mag mu baax a fi tëdde, ah, te am na lu mu fi bàyyi. Loolu nag, ah, ñu ñëw rek ñu ni tam rek barkeelu ca. Yal na Yàlla fay yiw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Serigne Cheikh ne nahnu awlaadu Tijaani min ubuwatil maani.
نحن أولاد التجاني شيخ من أبوات المعاني.
Serigne Cheikh ne wala منه
نصيب
فوق
غايات الأماني. نحن أولاد التجاني من أبوات المعاني.
Kuy taalibe Cheikh jamaa alxayraati
فينا احتفاظا بالمباني. نحن أولاد التجاني ومن أبوات المعاني.
سيدنا شيخ هدانا فأجبنا
وهو مقباس الزمان. نحن أولاد التجاني ومن أبوات المعاني.
بل هدانا فاهتدينا ولو في الفتح
زاني. نحن أولاد التجاني ومن أبوات المعاني.
Serigne Cheikh dem na kullu man laaqa yadri Cheikh annahu ru'u tadani.
نحن أولاد التجاني ومن أبوات المعاني.
Serigne Abdou dem na kullu man laaqa yadri Cheikh annahu ru'u tadani.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب